من القديم إلى المخلوق
Amin. Barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu. Dama fas yéene di leeral sama kem kàttan, di leeral bu baax li ma xam lépp ci biir waxtaani Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu ci téere bi, di sàkku ndimbal ci bu baax ci sunu Borom subhaanahu wa taala, mu mottali ko te barkeel ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu. Kon loolu mooy tarjumaan ji. Ñaanal ko it, yal na ko sunu Borom defal la sëñ bi wax ca Nuur daani: yaa jaaxilan xattiya fawqa zanni wa sanna xayri yaa xasiimal manni. Yal na ko sunu Borom def ci mbooleem ay téereem tawfiix joojit, mu defal ko mbooleem ñu ci sonn ak anam gun ci mën a sonn.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon nag ñu ñëw ci waxtaan wu njëkk wi. Sëriñ Xamsatu Jaxate am na bis ca Jolof. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo jox ko am mbind ni ko toogal ci buntu xayma bi. Mu toog fa ab diir, sëriñ bi woo ko mu ñëw ci biir xayma bi. Bi mu duggee fekk ca biir naar bu am daraja, xees lool, sikkim bi gudd lool, mu rafet lool. Sëriñ bi ni ko nuyul kii. Mu nuyu ko, sëriñ bi ni ko mën ngaa dellu. Mu dellu ab diir, sëriñ bi woowaat ko mu dikk, fekku fa naar ba, te xayma bi benn buntu la am te fa la toogoon, te it kenn romb ko fa. Mu xaw a jaaxle. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo ni ko xam nga ki nga fi fekkoon ko mu? Mu ni ko déedéet Mbàkke. Sëriñ bi ni ko Seyduna Hamsatu la radiyallahu taala anhu. Dama ko soxla woon woo ko. Li ma ko doon doye nag mooy dama bëggoon bépp daraja boo xam ni amee woon na ko ci xare bu mu masa xare mu jox la lépp, te nangul na ma ko. Kon nag du ñàkk nattu ya ko gaaroon am bu la ci gaar. Siiw na. Yal nañu Yàlla gën a dimbale ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo te ànd ak yar, ndax liggéeyal ko murit bi mën na cee amee lépp, waaye ñu xam ni sëriñ bi kenn mënta ànd ak moom ku dul boroomi yar. Bokk na ci ay yar yam fa mu la yamloo ak taqoo la mu lay tànnal ci waxtu wu nekk. Ndax bu ñu seetee Sëriñ Amsatu, yal na Yàlla yokki leeram, bi sëriñ bi jógee ci géej gi bokk na ca la maam Ceerno wax sëriñ bi: ñi nga ma boole loon moom laa ci gën a am yaakaar. Ba tey war nañoo xam ni jëmm yi faatu danañu mën a ñëwaat àdduna bu wér. Wala taxsibanna lasina xutuloo fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yursaxuun. Ba tey ci biir nettali bi da nga ci xam bu wér màggu sëriñ bi, ndax gis nga ni daa wax ni dama ko soxla woo ko. Kon saxaaba yépp radiallahu taala anhum noo nii lañu mel ci moom. Xëy na li tax mu woo Sayyiduna Hamsatu radiallahu taala anhu mooy li ñu nuroo aw tur. Ba tey ci loolu ngay gën a xamee nettali boobee muy wax ni fu ñuy jànge xasidaam yi ma nga ca seen biir, ndax gis nga Sayyiduna Hamsatu ni mu teewe fii te génn àdduna lu mat 1000 at wala alam.